Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki internet yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo safoo di suivre suñu chaîne bii di Nourou Mounir TV, ñu ngeen nuyu bu baax a baax, di leen siyaara, waaye di leen dalalaat ci beneen numéro, waaye ci beneen thème. Tey nag ñu ngi dalal suñu gan muy Ibrahima Diagne, nekk médecin traditionnel fii ci Touba Oumoul Khoura. Yaakaar naa ñi suivre chaîne bi ñu bëri war nañ koo xam, ndax lim fi def ay intervention bëri na. Kon Serigne Ibrahima Diagne, balaa ñu guddal rek, ñu ngi leen nuyu di la dalal bu baax ci sunu chaîne bi Nourou Mounir TV.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Maa ngi leen di fay nuyoo tey nuyu waa mboolem Nourou Mounir TV yëpp, di am mbégte ci teew gi ngeen fi teew, ki teew gi ngeen fi teewaat laay wax, ndax saa borom dogal na ñuy def ay émission man ak yéen. Maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaara bu baax a baax, di leen wax dal leen jàmm.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Ibrahima, am na solo. Kon dañuy jàll ci thème bi. Thème bi nag tey mi ngi jëm ci wàllum mariage, maanaam sëy ci wolof. Bu ne mariage nag, yaakaar naa yow moom am nga ci expérience bu bëree bëree bëri bëri boo xamante ni boo ko partagé ak mbokki ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan, njariñ mën na cee juddoo. Ñu seetlu nag ne jamono ji ñu nekk, dañoo seetlu ne mariage yi, maanaam sëy yi, baritut, ndax gis nañ ne góor ñi dañuy yàq takk, jigéen ñi aussi dañuy yàq sëy. Koo ci wax mu ne projet, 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 wala même bu amee sax ñaare mën na caa bañ a yàgg, un an, 2 ans, ñu ne diw divorcé na. Loolu noo ko gisee ak noo ko jàngate?
Waaw, foofu day liy sabab bi mooy benn mooy lii ci góor ñi la, xaaj bi ci des ci jigéen ñi, ndax jigéen ñi ñooy def li ñuy wax rëy bët, bëgg ku la bëggul, wala boog duñ ne sax bëgg ku la bëggul, waaye bëgg koo xam ne xëy na yaak moom bokku leen capacité, maanaam ni ngeen war a, maanaam ci ni ngeen war a ànde. Ndax rëy bët rombul toog ne da ngay xaar ku tukki wala da ngay xaar ku am xaalis, te mbir mi du xaalis. Leen lu ci nekk danga koy xaar fa mu nekk ba mën la fa fekk. Ah, bu dee ci góor ñi it, daw responsabilité li ci ëpp ci ñoom, loolu moo leen di teree takk. Ndax nit moom ala kulli al fere mënul ñàkk. Bu dee ku góor ki, boo ferewul ci, boo takkul soxna mu ñëw ngay fere it, di nga fere ci leneen lu bokkut ak mbiri soxna, maanaam ñàkk sa alal moom Yàlla def ñu ko natoo. Waaw, yooyu moom loolu bokk na ci li tax fi mu ne daanaki maanaam marié gi, maanaam wala takk gi xaw a jafe. Leneen it muy loo xam ne jigéen ñi ñoom ñoo ko defal seen bopp, muy ñoo yombal seen bopp. Li ñuy wax jigéen dafa perte valeur am, parce que jigéen da daan respecté boppam, toog ci ay mbokkam di leen déglu. Léegi nag la ci gën a nekk danger mooy fi ne jigéen daanaka mooy yilif boppam, mooy xool ko mu bëgg indi imposé ay waajuram ñu nangu maye, nangu ñu mu dem topp waaj. Kon kooka ëllëg lu koy mën a dalit fa ñu mujj ji mooy bu bëgg a jeexee rek ay problème day daal di am. Te bëgg moom nekkut luy wéy. Boo gisee góor ñu bari, koo wax mu ne la, ku ci yor benn sax, boo waxee mu ne la waaw jamono daa neexul, ndax bu ma takkee nangam ak nangam di ragal, te fekk yaa ngi yor kenn sa kër, mais yaa ngi doxaan. Góor ñu bari fi ne ah waaw ñu ngi cim doxaan. Waaw, ñi am jabar bari na, ndax chaque jour benn góor bu ci nangu jox sa jabar sa téléphone mu vérifier ko amul, bariwul. Fukk yoo jël juróom-ñeent yëpp nanguwuñu ko. Te loolu nag dara ña dëng dong la. Téléphone loo ci nëbb, looy nëbb sa jabar ci sa ay code wala sa nangam ak nangam, parce que bu dee Wave la mënu ci def lu la ump, bu dee ay vocal la sa waxtaan ak sa famille, bu dee sa yaay nga waxal wala sa papa wala sa mag koy waxal, benn mooy war nga dox ba ci moom wala bokk ngeen déggante ay appel, mais du vocal, du ay photo, du ay vidéo yooyu nëbbu. Seq ko sa yaay, seq ko sa baay, koo ko seqal asas ndaw rek. Góor ñu bari duñ ko foo dugg seen téléphone dañu ko te dara am ndoxaan dong la, amut leneen waaw.
Loolu nag nit ku nekk def ko war a watandikul boppam. Waaw, te ñeme sa jël say responsabilité. Takk benn bu jotee nga defi ko, takk ñaar bu jotee nga defi ko. Lay tax nag loolee mën a am mooy jigéen ñooy respecté seen bopp daal, waaw.
Jërëjëf. Dafa mel ni fi nga daanele laay sofaat beneen laaj. Yaa ngi wax ci ne góor ñi nga xam ne dañoo marié, ñi ci ëpp xëy na dëgg la am nañ jabar, waaye ci côté gi ñi ngay xool keneen. Est-ce que nëbbu sa téléphone sa jabar, ça veut dire que da ngay doxaan? Ndax it des fois mën na ci nëbbu loo xamante ni du jigéen, waaye leneen loo xamante ni bëggut jabar ji xam ko. Est-ce que loolu nga wax noonu, maanaam man nga ci sukkandiku ni diw xëy na day parce que lii boo ko jigéen ñi déggee, kooku comme jëkk mën naa dem si jëkkëram ne ko am téléphone, mu bañ ko jox, xelam dem ci li nga wax.
Lan moo tax saa boo gisee jigéen vérifier téléphone borom këram coowam? Ndax saa buñ ko vérifier gis ci dara, saa boo gisee jigéen jël téléphone borom këram lire ay vocalam, coow day daal di am, wala mu xool ay vidéo am, parce que fekk na am na ndaw su sinap dara yónnee ko wala nangam ak i nangam. Loolu nag ay ndax du ñëpp ñooy def loolu, waaye nag am na ay façon, am na ay nitam. Boo xoolee góor ñi nga xamante ne ni yënguwuñ ci yooyu, seen téléphone bu nu wàccee amatuñ ci soxla. Seen jabar mën na ko fanaanoo, xëy na yor ko di connecté, mbaa ñu def ca leneen ak leneen, mbaa ñu buñ soxlaa woote woote. Seen Wave xam nañu ko. Donc loolu ay nitam la daal, ay nitam la, ay nit la ñoo xam ne façon boobu moom la ñu moom lañ moom noonu lañ mel daal, waaw. Mais nañ góorgóorlu gëm seen bopp. Ku yor benn, gëmal sa bopp, dem takki te bàyyi ndoxaan mi.
Jërëjëf. Foofu it beneen question dafay ñëwaat léegi. La fekk ku góor ki am jabar bari di doxaan foofu noonu, maanaam kii sëy moo mënta sëy ba mënta téye ku góor ki mu doxaani, wala góor ñi ñoom ñoo doylootut?
Waaw, xam nga loolu, ñenn ci góor ñi dafa am lu ñu jaawale, parce que seet ki nga xamante ne nii ñëw na wàcc 3 mois yu njëkk yi day am jot, xëy na bëgg gi wala ngan gi du mënagul rus, yéen a ngi koy doxal. Yow nag ku góor ki, yow yaa am xel, parce que bu njaboot tàmbalee am, da ngay comprendre ne femme ki nga xam ne mooy soxna si dafa day xaaj boppam. Lii mu jox ko xale bi, lii mu def ko ci temps boppam, lii mu mën la ko jox. Parce que bu ñu fàtte, njaboot dina dem ba séparer yaay ak doom, parce que njaboot dinañ dem ba màgg ba nga xam ne baay dina rusati jóg yenn heures yi di dugg néeg yaay, wala yaay dina jóg rusatee jóg di dugg ci néeg baay yenn heures yi. Donte nag nekkul lu xaram, waaye nag maanaam worma ak respecter sa njaboot moo koy def. Moo tax góor ñi faw ñu comprendre ne du doon question ne nit ki ni mu seetoo, bu demee ba njaboot ñëw nga xalaat ne loolu dafa war a wéy. Devant loolu mooy indi problème bi. Dañu bëgg lu bees. La ci rax doole mooy xale yu jigéen yi, bu ñu xamee, bu ñu amee ci yow yaakaar, nañu def mooy naxe nax la bokk, maanaam di yónnee ay vidéo, di dund ak yow loo xamante ne leer na ni kii boo ko takkee benn at képp, loolee lépp da koy daal di jël teg ko ci suuf. Loolu faw gaa yi di ko comprendre. Waaye nag li gën a am solo mooy takk indi. Ñenn ñi dañu ragal seeni ay aawo wala nangam ak i nangam. Di nga gis nit nekk ak as ndaw lu yàgg, du ko maanaam du ko nangoo takk, parce que aawam liir na ay audioom wala gis nay photom wala xam na digganteem ak ndaw si. Mooy comme li ma waxoon rek ci mbiri téléphone yi. Téléphone yi moom léegi lu bari ci lay feeñe. Nga gis ne foofu fi ne nii ak lu ñaaw loo xamante ne ni jigéen ñi dañ koy def. Muy tey koo liir statut xam dëgg-dëgg la muy dund, xam la muy dund ak jëkkëram, xam la muy wax ak moom, xam dëgg-dëgg fan la toll. Bu dee def koo mere, la mu xalaat mooy dem statut. Loolu bokkul ci respecté sa bopp. Nit day sutural boppam. Waaw, loolu benn njëriñ amu ko, parce que nit ñi dañ lay xamal te duñ la ko fajal. Waaw, nit say morooma lay woo: waa jànq, yow li nga statut ni moom nan la sa waa ji nangam ak nangam.
Nga tàmbalee tarare wax, bu boo noppee mu dem waxi keneen. Waaw, moo tax leen lu ci nekk nañu koy régler ci sunu ay néeg daal, loolu mooy la gën, waaw.
Waaw, balaa may dugg sax ci question bi ma bëgg a laaj, bëgg naa laaj benn question boo xamante ni xëy na moo ko jiitu. Boobu nag dafay jëm ci xëy na si seen liggéey bi. Damay gis ne bu ñaaree sénégalais bu ñu waaj a dugg ci sëy, dañuy dem ci sëriñ ne nañ ko xool ba xam suñu diggante ànd na wala suñu diggante àndut. Loolu est-ce que lu wér la?
Waaw, loolu dinay am ay nit ñoo xam ne xëy na seeni mbir dinay ànd pour ñu mën a sëy, ak ñoo xam ne xëy na ci anam bi ñu nekk mën nga xool gis ni sëy bi buñ ci duggee leneen ak lu nekk mën na ci xew daal, maanaam ñàkk ànd. Loolu moom am na, ndax fi la ñu ko fekk. Sëy moom dañ koy xool mook tool ba ci oto ba ci yeneen ak yeneen, ndax leen lu ci nekk doomu aadama leen lu nekk dafa am cëram. Ah, xëy na nag am na ñu ko dàq, waaye nag dafa doon loo xam ne faw di xool ba xam yaag diw di ngeen mën a def waaw wala déet, def ci am solo. Léegi nag di nga xool sax nit ne ko sëy bi day nangam, mu ne la defal ma ay pexe pour que nu mu baaxee. Kooka boo defee boo defut it moom jël nay engagement am. Maanaam nit ñi gëmatuñ loolu. Ku ko gëmul nag moom bu la neexee mën nga dem takki, parce que nit li ci ëpp nag nit ki bu la nee bëgg, boo ko nee bëgg naa, mu ne bëgg naa, ngeen mën a nekk ay weer coow amul. Ah, xëy na lu bari ci sa bopp nga gis ne mu ngi dox wala mu ngi marche comme nam war a demee, jaru dem ci kenn di xoollu, parce que ku Yàlla sàkk ku ne rek sàkk na ko war a mën a àndal. Waaw, la am solo nag mooy xool jikko yi ba xam ki ngay dugg kan la, ku góor ki lan mooy jikkoom wala ku jigéen ki lan mooy jikkoom. Loolu nag nit ku nekk moo koy saytul boppam ba xam mën nga ànd ak diwam déet, parce que kilifa moo daan xool ne la mbokkum diw nga xam ne day tàmbalee ci maamam ba ci baayam ak yaayam, xamewu leen leen lu ñaaw lu ñuy def wala lu ñu wax, mu yebal ca doomam mu dem. Kooka li ci ëpp saa buñ ca duggee jàmm rek a ciy mucc. Waaye nag léegi comme ci biir tata yi, rond-point yi, marché yeeg garage yi fi la ñu takke sëy yi, moo taxit waaw lu ci xew di ci xew rek, kenn ku nekk sa intérêt ngay dàq, boo ko noppee gis dem sa yoon.
Jërëjëf. Foofu sax la ñuy posé waat suñu beneen question. Góor yan jikko la war a mën a gis ci jigéen ba def ko soxna?
Waaw, la ca jiitu day mooy comme bu dee jullit, maanaam koo xam ne sa boroom dimbali na ko ci diine, maanaam ku am diine, ku amit juddu. Juddu nag nit ku nekk yaay xool fa nga bokk, nga fexe wut koo xamante ni li ñuy wax sab nawle. Ndax boo dinaa ci mos naa ci tooñ sama benn waay, dafa jël xar ordinaire boole ko am laadum. Bi mu tollee xar mi, bi mu tollee ci accoucher, xar mi mënul am doom normal. Bi ma ko waxee ma ne ko xar mi daa àndut ak ab nawleem, mais exemple la pour nit. Doomu aadama bu nekk soo bëggee jur sa bopp, bu dee sa bopp ni nga mel neex na la, da ngay wuti sab nawle nga ànd ak moom. Berkelle gis nga ko, kenn ku ne dégg na berkelle. Naar wu góor ak daraja ji ko sunu borom jox, mu dem ànde ak leneen ba jur loo xam ne fuñ ko tudd tudd ko te mënul fexe ba mel ni moom. Donc nag lu yooyu yëpp li ma ci bëgg a leeral rek mooy nit day ànd ak ab nawleem. Coow yu bari nag yuy am ci mbiri sëy, loolu moo koy indi. Ba ci ñenn ci ñi nga xamante ne ni ay waajur lañ, da ngay mot a am soxna, ñu yebal la ci sa mbokkum waajur wu jigéen, xëy na nga gàntal mbaa nga ne nga wax ay wax, dem takki ci feneen. Li ci ëpp kooku bu ñëwee mère bi na muy def mooy mère bi ci kër gi la ci ëpp bu ñëwee da koy sampal ndënd. Waaw, maanaam day samp ndënd ga mooy du ko may jàmm.
Waaw, loolu day am ci biir néegu sëy yi. Waaye nag jamono moo àgg foofu. Xëy na comme niñ koy waxee, ndaw yi léegi moom kenn ku ci nekk, xoolatuñu cosaan li. Nañu def mooy kenn ku nekk rek da ngay xool ki nga mën a àndal rek nga ànd ak moom. Waaw, maanaam foofu fi la ñu ko teg. Waaye daal soxna liñ ci taamu pour wax bi gudd mu gàtt mooy booy ànd, àndal ak sab nawle. Àndal ak sab nawle koo xam ne boo saytoo diineem, saytu ak juddoom, saytu fameem, xamoo leen ci benn ay jafe-jafe wala ay coow wala ay wax wala nangam ak nangam, parce que neex na xam. Jigéen boo ko ne salaamaaleykum, mu ne may salaam, yaayam mu ngi foofu, nga ne ko ndax am ngay mag ji jigéen, mu ne la waaw. Nga ne ko ana ñu, ñu ne la kenn ki dey sama taawu yaay de doon na sëy dëkk sàngam, waaye mu ngi fi ci kër gi. Nga ne ko ana ki ci topp, mu ne la ki ci topp de góor la, waaye nag ki ci toppaat it doon na sëy Tamba, waaye ñibbisi na, mu ngi fi. Nga laaj ana sa kii, xanaa lu tax ñoom bokkuñu sant, mu ne la sama yaay kat dafa amoon ñaari borom kër, daa sëye woon fii, divorcé, sëyaat ak nangam. Léegi nga xam ne yaay mu ngi ci troisième jëkkër te kenn deewu ci, kooku ku ci takk jabar bu tasee yaa ko tey. Merci.
Jërëjëf, yaakaar naa kon loolu leer na mbokki internet yi. Kon nag ñu ngi leen fàttali ne ñu ngi sunu chaîne bi di Nourou Mounir TV. Bu leen fàtte abonné nag, te ngeen di ko aimé, ndax loolu moo ñuy may doole bu baax a baax. Kon sëñ bi, ñu continuer waxtaan wi. Ah, fan yi nag for nañ ci weewu béy ne da nga for nañ ci weewu béy ne da ngaa jël deuxième femme, maanaam da ngaa takk ñaareel. Loolu wér na wala wérut?
Waaw, loolu lu am la, ndax defe naa le 13 bi jàll, le 13 bi jàll, ci lañ doon takk deuxième femme. Foofu sax xëy na buñ ma fi mayee rek dinaa leeral tuuti ci li ma doon wax ci jigéen ak jamono moo yegg foo xam ne boo nee takkuma it du tee ngay ñàkk sa yëf ci leneen. Te takk gi sax nag dafa gën, parce que jigéen ñi bari nan. La may wax mooy góor gu nekk ku yor benn na wuti ñaar, ku yor benn wutil ñaar, parce que fan yi moom tubaarkàlla moom leer naa nañ, gën naa leer bokk. Waaw, macha Allah, nañu takki ñaar ba ñett ba ñeent, yàqul dara, day yaatal rek, macha Allah, waaw.
Léegi comme que waaw, tubarkàlla, kon ñoo ko déggandoo, moom kon moo affirmé ne takk na deuxième femme, maanaam takk na ñaareel. Loolu nag xëy na dees na ci laaj aussi beneen question, maanaam ndax yow li nga nekkoon dalaa neexut wala dalaa duyut wala lan moo la poussé ci nga takk deuxième femme?
Waaw, loolu dey ci sama wàllu liggéey moo dem ba laaj ko, ndax damay faral déplacé wu lu mel ni Ndakaarook yu mel noonu, te comme dogal bi sunu borom dogal ci man muy ñàkk a gis gi, may soxla ku ma jàppale. Loolu bokk na ci li tax te kër gi xëy na dem bàyyi fi kenn, wala boog kii kenn ki dem kenn ki des fi ak ñi fi ne, loola mooy nekk ngëneel. Waaye nag du dara loo xamante ne ni manqué woon na ci sama côté pour ma takk ñaareel. Waaw, yaatal daal ci sama wàllu liggéey daal bokk na ci li tax ak sama mbir laaj ko daal. Samay mbir nag moom mooy comme soxla daal ku may dendal rek, ak jamono it fi mu toll bari na lool, boo bëggee mucc faw noonu rek ngay mën a def. Waaw, yàlla ñu sa borom dimbali nag ñun ñëpp ci mucc. Waaw, loolu daal mooy sabab bi. Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf. Tubarkàlla, am na solo. Kon dafa mel ni tontu bi leer na, leer nañ sax. Kon léegi yow yan qualité kon nga ñu mën a wax ci ki nga xam ne moom moo fi jiitu?
Waaw, muy question bu ma sawar lool, ndax koo xam ne dafa ànd ak man ci ngor. Ànd ak man ci ngor mooy bari na ci loo xam ne Damay jàpp ne lu ma sunu borom dimbalee la, ndax moom Yàlla dafa dogal ba ñu ànd 2018, nekkul woon koo xam ne dañu dëkk, ndax mu ngi yaroo kër Serigne Jili Mbàkke mu Serigne Soyibu, waaw, mu Sëñ Fallu mu Sëñ Soyibu, këram la yaroo. Falaa ko fekk ci kër Sëñ ba. Boobu maak moom mosuma gis, mosuma ko gis. Te xam nga ak fi jamono toll, koo xamante ne ni xëy na am na ñeneen ñoo xam ne daanañ ko ngoro wala boog daanañ ko bëgg, ma tasee fa ak ñoom ak ni ma sunu borom binde muy ñàkk gee gis, mu jël lépp daa di teg, xoolul kii kuy gis la wala ku gisul. Mooy li may faral di wax rek, dafa ànd ak man ci ngor, parce que maa ngi fàttale ko bi mu sëysee ba ci suba sa ñu toog, mu ñëw fekk ma ci bitig bi, booba maa ngi nekkoon ci njaay mi. Mu ñëw ne ma ku moom bitig bi, ma ne ko benn waay. Mooy suur bi mu sëysee ba ci ëllëg sa. Bi ñu duggee ci biir, ma di ko laaj, ma ne ko lan moo tax nga laaj ma ko moom bitig bi? Mu ne ma dama yaakaaroon xëy na amut ci leen loo nekk. Ma ne ko loo yaakaaroon ci loolu laa nekk? Mu daal di noppi. Ma ne ko déet, wax ma rek. Mu ne ma noo comme silmaxa yi ni ñuy def daal, maanaam yalwaan yooyu, donte gënuma ñi koy def. Moo ne ma dama yaakaaroon da ngay yalwaan ak yooyu. Ma ne ko non, bitig bi day saa borom dogal na ci sama loxo la nekk, maa ngi ciy góorgóorlu, te xëy na boo ci jàppee it saa borom mën na def tawféex. Mu jàpp ci it, mu doon jigéen koo xam ne raar na ci jamono, muy koo xam ne du la sonal ci maa ngi dem, du la présenté ay xarit, du la sonal ci lii nga may jox. Ba ci kii nga xamante ne ni mujj naa ànd ak moom, daana bokk ci, wax na ma ko lu mat at, ndax doo wax ak diw, bu fekkee nangu na nga takk ko. Wax na ma ko lu mat at lu jiitu afaama ci soobu. Kon jigéen buy takkal boppam wujju yombul. Nit ku baax la. Mu suturaal ma it ci anam bépp, ndax lu raar wala boog lu jafe. Tey jii li muy jokkoo ak yaayam sax bariwul, waaye bu toogoon nii yaayam woo ko téléphone, du déplacé wu dugg néegam wala mu déplacé wu pour wax ak moom téléphone. Te lu jafe la, 10 jigéen yoo jël juróom-ñeenti, bu leen seen yaay woon dañuy dem fu sori waxe ak moom téléphone. Maanaam nit la koo xam ne royuwaay la ci jamono fi mu toll, parce que ànd ak nit ki xameewul lu ñuul ak lu lëndëm. Man maa ngi nii di wax ak yow, mosuma ko tëg bët, mosuma ko gis, xawma nu mu mel, moom xëy na moom may gis. Te ba muy ànd ak man booba miti woon na lool, wax dëgg Yàlla. Am na fu ñu jaar foo xam ne tubaarkàlla du neex a wax, waaye nag luy mën a am bu doon baax ak yaru ak sutural nit ki ak respecté ko, mën naa ne du ma jéggi di wuti keneen. Waaye nag alhamdulilah, nit la koo xam ne ku baax la, sutural na ma ci anam bépp. Maanaam lu jafe la ci jigéen ñëpp, koo xam ne ñu bari bëgg nañ ko, mu xool ko xam ne am na lu manqué ci moom, mu nangu ànd ak moom ngir jëmi Yàlla ji te suturaal ko, yombul ci jamono. Waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin, li ma koy faral di wax, moom mën naa ko fekke, mën naa ko bañ a fekke, mais ala kulli al njaboot gi ñu am, saa borom dina ci def barke, parce que def ko liggéey ci man. Sant naa ko ba ci kanamu Yàlla, maanaam ci li ñu romb, te jàpp naa ne li ne ci kanam mooy gën, parce que li gën a garaaw mooy tey ñu takkal la wujj, kenn mësul dégg nga wax ci, kenn mësul ñëw fekk sa xar kanam mu changé, ba nii nga xamante ni nii ñëw na fekk si ko, mu ànd ak moom ci anam bépp. Macha Allah daal, moom daal Bari na ay yëf yoo xam ne macha Allah, nit ku bari sutura, ku téye làmmiñam, ku baax, koo xam ne macha Allah amul lenn. Du ma génn ba xalaat ne nit dina ne wax na ma nangam, mbaa ma génn ba xalaat ne nit dina ne ma diw def na ma nangam. Du dem marché ba ma xalaat ci sama yëf wala yëfu keneen, parce que silmaxa ku koy seyal bu la neexoon bu tegee ay xaalisam nga jël ko, nan la koy xamee? Mosuma sàcc 100 francs, mosul am. Bu amee soxla wax ma, bu ma ko yoree jox ko ko, bu ma ko yorul mu xaar. Te yitteem sax ba ci ay dalli boppam day dagg fii mu ne ci kër gi, damay gis mu soli dàll wala mu def tànku ne ma ne ko waaye na say dàll, mu ne ma dafa dagg. Jàkkaarloog man wax ma soxla def ko jafe. Donc nag jigéen la boo xam ne royteef la. Nag maa ngi koy ñaanal Yàlla saa borom dolli ko taxawu, te ki nga xam ne fekk si na ko it, mu góorgóorlu moom fexe roy ci moom daal. Macha Allah, am naa mbégte ci moom, am naa ci kii gan gi it, am naa ci moom yaakaar, parce que li ma bokk ak kee laa bokk ak moom rek. Macha Allah, ndax moom it bu ko neexoon ne waa ji silmaxa la wala nangam ak i nangam, mais nag ki nga xam ne moo fi jiitu sacrifier léppam ñëw ànd ak man ngir Yàlla, kooku tubaarkàlla, mention spéciale. Waaw, sant naa ko bu baax a baax a baax a baax. Waaw, tey wax Sénégal jigéen ñi nañu bàyyi xel ci ki nga bokkal, surtout ñun handicapé yi, parce que nit day am manque benn affaire rek nga mënoon dend ak moom ca la mu ne, parce que fii ne muy silmaxa Sénégal ñu ngi yeewu ci loolu, muy silmaxa, muy ku lafañ, muy ku def leneen ak leneen, kenn ku ne mu ngi jéem dara, mais bu amoon soxna su dend ak moom mën ko jàppale, saa borom mën na koo dimbali. Sama mbokki jigéen ñi nañu bàyyi xel ci loolu, xam ne manka du dara, te sëy ala kulli haal 30 at wala 20 at ak nangam, bu leen Yàlla dimbalee ngeen am ku leen mën a dimbali. Ndax fi mu nekk nii moom bu dee moom la satala bu may jàppe toppatuma ko, bu dee yónnee ca bitig ba toppatuma ko, yeneen ak yeneen ak yeneen. Tey ñooñu ñëpp saa borom dogal na ñu am njaboot gu ko man, te jàpp naa ne lépp it noonu lay demee ala kulli haal. Waaw, moo tax ànd ak nit mu manqué jarul bàyyi xel, ala kulli haal ndimbalul Yàlla dina ñëw. Macha Allah, siyaar naa, sant naa bu baax, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Mu nekk kàddu yi seede yu.